Balla Gaye 2 en quelques minutes mu am victoire.
Ah.
Grand, dama lay laaj.
Waaw.
Ndax loolu moo tax roi des arènes wala?
Waaw, ba léegi li ma waxoon laay wax rek. Xam nga daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes. Alors léegi loolu génn nañ ci, jóge nañu ko. Tey daan nañu Balla Gaye avec la manière. Ñu ciy profité di gërëm école de lutte Boy Niang ak composante yëpp, président bi, papaam, les entraîneurs ak la famille Kandji ak képp koo xam ne rek engagé woon nga pour que ñu réussir un travail colossal moo doon daan Balla Gaye.
Waaw, li ngeen dépensé ci wàllu xaalis, seen cachet yëpp ci xaalis?
Non, li ñu dépensé ci xaalis bari na lool.
Bari na lool.
Bari na lool.
Boo ko doon xayma ci ay millions, ñaata la?
Non, mënuma ko xayma parce que kenn ku nekk day dem di def. Waxuma rek li nga xam ne loolu la mbër mi yor, mais kenn ku si nekk, man rek laa la wax, man def naa ci lu bari, samay nit aussi def nañ ci lu bari, moom ak ay nitam def nañ ci lu bari, papaam def na ci lu bari, yaayam def na ci lu bari, même si ay entraîneur am sax def nañu ci. C'est-à-dire lépp pour avoir la réussite de ce combat. Te Yàlla dimbali nañu, dooleel ñu ba ñu am, ba ñu gagné combat bi. Li des mooy gërëm aussi tous les Pikinois, gërëm la classe 71 3 bi nga xam ne samay classe lañu, ñi nekk ay Foundiougne, ñi nekk fii, ñi nekk ay Bayaax, ñi nekk Parcelles Assainies. Kenn ku nekk fa nga nekk, jël sa loxo ak sa doole ak sa xam-xam yëpp def ko pour ñu réussir combat bi. Les anciens élèves de l'école 2 aussi def la même chose. Ñoom tamit kenn ku ne fa nga toog yor sa course di ñaan, di ñaan ko pour Boy Niang gagné combat bi. Waaye ñuy profité ci occasion bi pour gërëm tous les Pikinois yi nga xam ni de loin ou de près, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ñoom ñëpp dugal nañ ci seen loxo ci combat bi ba ñu gagné ko. Mais di gërëm aussi nag Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye daanaka yoon wi ñu nekk nii tey moom moo ñu fi dugal. Nim ñu fi dugalee mooy moom moo ñu orienté. Su ñu waxee mu ne il faut nga jaar fii, ñu jaar ko ba egsi ci moom, mu nangul ñu aussi bëreeg ñun ba ñu am résultat bii muy gagné combat bi. Moom ak staffam yëpp, ñoom Diaw, ñoom Aziz Ale, ñoom Baye ak ñoom Lamine Golo, ñëpp ñoom tamit ñi nga xam ni participé woon nañu ci combat bi pour que combat bi réussir. Waaye di gërëm aussi Gaston Production nga xam ne Makan moo ko jiite, moom mi ñu may opportunité boobu, parce que am na période boo xam ni Balla Gaye dafa waxoon ne bëreetul ak Boy Niang, njëkkoon na nangu ba mu yàgg mu bañ. Gaston Production ñoo proposé ko quatre combats, dugal Boy Niang ci biir, mu accepté ko. Kon Gaston aussi.
Kon Balla daal njëkkoon bañ Boy Niang.
Ah.
Balla dafa njëkkoon bañ Boy Niang.
Waaw, dafa nangu ba mu yàgg mu woo site internet yi wax ni moom bëreetul ak moom, na Boy Niang dem seeti leneen, moom mu seeti leneen. Ñu dem ba Gaston Production woo ko, proposé ko quatre combats, boole ci Boy Niang, mu accepté. Kon loolu aussi c'est à féliciter. Boo ñu ciy gërëm bu baax Gaston Production, jiital ci papaam Makan mi nga xam ne mooy PDG bi, ak ñoom Abdoulahat ak ñoom Alioune Gueye ak képp koo xam ne yaa ngi Gaston Production. Keroog sax ils ont gagné le pari de la mobilisation, de l'organisation du moins, ndax keroog ku gis organisation boobu xam ne def nañ ko fi, nga xam ne ñii liggéey bu mag a mag lañ ci def, ba pare dépensé ci xaalis bu baree baree bari. En tout cas soo gisee quatrième face à face boobu indi woon coow li, li tax ñu def ko, c'était tout juste pour la réussite du combat, ndaxte dañoo dem ba jub si Makan annoncé point de vente yi, wax ni immeuble Scorpion dañ fay jaay billet yi, EDK dañ fay jaay billet yi, Jolof Chicken bu Guédiawaye dañ fay jaay billet yi, même arène nationale dañ fay jaay billet yi. Aussitôt mu am ay esprit destructeur ñoo xam ne dañuy toog di wër naan làmb ju am parce que Balla Gaye dafa gaañu. Ñu toogaat ba mu yàgg ñu Boy Niang da ba dafa damm. Ñu toogaat ba mu yàgg ñu promoteur bi papaam dafa feebar, ma nga France. Mu amoon tuuti lenteur ci njëndum billet yi, parce que aussitôt que ñu annoncé woon ko rek, da nga gis nit ñëpp daw di jënd billet yi. Alors bi lenteur boobu amee, Ñu xool ni il fallait montrer aux gens que ni ñooñu loolu ñuy wax yëpp dara amu ci. Il fallait mu am benn face à face. Face à face boobu nag, bi nga xamante ni Balla Gaye ñëw na te Boy Niang nekkoon ci yoon wi, waa kër Balla Gaye ñoom ñoo déclaré ni su Balla Gaye jeexalee ñoom dañuy ñibbi. Kooku nag kenn mu leen koo tere, ñoom moom seen bopp am nañu droit ci ni bu ñu defee seen prestation ba pare dañuy ñibbi. Bi ma Boy Niang di woo ni ñoom ñu ngi dugg ci Dakar, fekk na boobu temps Balla Gaye dem na. Man aussi je les ai dit que même bu ngeen ñëwee amatul benn sens. Loolu nag ñu ngi ciy excusé wu bu baax sénégalais yëpp, li jiital ci nag promoteur bi nga xam ne moo doon def manifestation bi. Mais tout juste pour montrer aux gens que li tax ñu nangu loolu, parce que dañoo signé woon avenant, mais normalement à une semaine du combat mënoon na sax bañ a am, parce que combat boobu jaayoon nañ ko ba mu jar. Waaye nag comme nit ñi ñu ngi commencé di yàq, di wane ni làmb ji du am parce que nangam ak nangam, il fallait présenter les deux lutteurs ba ñu xam ne dara amul. Gis nga làmb ji jour boobu nu mu feesee, parce que ñëpp xamoon nañu ni ñoom làmb jooju làmb ju neex la. May faral di wax ni ku mën a bëre comme Balla Gaye, soo koy booleeg stratégie bu mel ni Boy Niang, loolu égal làmb ju neex. Te it kenn ku nekk gis na làmb jooju làmb ju neex la. Am na comme li ma ko bëggee woon, amul ay der yu tuuru ci digg. Ñu ci profité di félicité waat les amateurs ak fans club yi ci ni nga xamee def nañ ko ba làmb ji jeex, amul violence ci biir làmb ji ak ci biti.
Stratégie bi ngeen lal ba daan Balla Gaye, fan ngeen ko jàngee ak nan ngeen ko jàngee, fan ngeen ko liggéeyee?
Làmb day am foo xam ne bu fa tolloo, da ngay xool ay potentiel yi nekk ci yow mbër mi ak ay faiblesse yi nga xam ne mi ngi ci sa adversaire. Xamoon nañu ni ñun que Balla Gaye morphologie am dafa changé, même bu amee état sax léegi buste bi moo ëpp doole tànk yi. Alors li muy def, day def tout pour liggéey ak ay loxoom, ndax moom xas naa mën a bëree tànk ba pare. Tout le monde sait que Balla Gaye ay wetam kenn du ko laal. Kon nag soo waree bëri moom, soo sukkandikoo ci yooyu yii ma la wax nii, war ngaa mën a am gain de cause. Am na loo xam ne nag Yàlla dimbale nañ ci, parce que bu ñu ko newoon di xeex, Balla Gaye day gaañu.
Boo leen xeexoon ak moom?
Non, Balla Gaye day gaañu.
Day gaañu.
Waaw.
Lu tax?
Parce que Boy Niang est plus rapide que Balla Gaye ci xeex. Malgré Balla Gaye xeexkat la, mais bokkuñu façon bu ñuy xeexee. Xam nga précision mooy xeex, mais bagarre de la rue di nga ko def sax di ci mucc, mais soo dajee koo xam ni day dóor ay coups yu précis, mun na am ay gaañu gaañu, comme li ma doon wax ci Sa Thiès bu njëkk ba. Loolu moom moo naroon a président daje, moo fi waroon a nekkaat encore. Heureusement que Balla Gaye, xam nga moom tamit nee naa la dafa mën a bëri. Bi mu xeexee jël benn coup, départ daw di jëlee adversaire am. Boy Niang, li tax ma naan la stratège la, bi mu ko jëlee bu wéeroo ci kawam day perte. Dafa délancé wu ba pare téye ca ngemb la, fàq ko mu rëb, mu bàyyi ko ba muy jóg, mu mbaar ko ànd ak moom. Loolu taxul ñu mën a wax ni Balla Gaye jeexal na, parce que man ànduma ak nit ñi ci naan Balla Gaye jeex na, ndax Balla Gaye amul temps wu bëre la mu waroon a bëre. Combat bi c'est moins de 2 minutes. Xëy na peut-être bu combat bi tiré woon en longueur yëm ay 3, 4 minutes, dinañ gis effort yu bari yoo xam ne Balla Gaye dépensé na ko si, waaye nag yeggu fa. Kon mënuñoo sukkandiku foofu pour wax ni Balla Gaye dara nekkatul ci moom, parce que état bi mu indi état bu baax la, parce que état bi mu indi ci Boy Niang moo ëpp bi mu indi woon ci Gris Bordeaux, te da koo réussir. Alors mais cette fois-ci amul temps wu élaborer programme am. Loolu moo waral li xew-xew en moins de 2 minutes Balla Gaye daanu.
Ñu ne am na ñu ne Balla Gaye dafa blessé woon avant combat bi. Yow bu muy bëre Boy Niang, gis nga blessé si yaramu Boy Balla Gaye?
Comprendre wala nga wax.
Ñu ne ba avant combat bi ne Balla Gaye dafa blessé woon, loolu lan ngeen ci jàngat?
Non, xam nga man comme Balla Gaye waxu ko, du ma déglu waxu ñooñu. Balla Gaye, c'est un noble citoyen, il a tout fait, lu bari def na ko ci làmb. Moom su fekkoon ni tey jii moom moo ko wax, kon dinaa mën a tontu. Mais Balla Gaye dafa jóge foofu dem fekk rakam ci podium bi, saafonteeg moom, wane ne ko gañe nga. Mënuloo ñëw tey jii tuus jot nga tuus, fecc lu neex, di échauffé wu, di def li ngay def yépp. Soo gaañe woon kon doo ko def, da ngay toog benn place ba heure bi jot nga dem bëri mu jeex. Te bu daanoon tey jii kenn du déclaré ay dama blessé. Mais nag man damaa jàpp ni ñi bëgg Balla Gaye Ñoom ñooy waxee noonu rek, mais Balla Gaye en tant que sportif, en tant que koo xam ne nekk nga roi des arènes, titre yi war a am ci làmb am nga ko, am palmarès bu riche, moom du wax loolu, du ko wax. Ñeneen ñi koy wax nag baal naa leen, parce que dama comprendre ni ñoom xol la ñuy waxe, te it bëgg Balla Gaye moo tax ñu koy wax, waaw.
Léegi ëllëg Boy Niang fan la? Ëllëg Boy Niang kan la war a bëre? Gris Bordeaux la, Modou Lo la, kan la war a bëre?
Non, pour le moment nee naa leen Boy Niang moom day xaar, parce que puisque l'administration est écrite, ñoom ñoo mbër yi ñu koy jéem a wax, mbër yooyu dañoo war a am guérison. Guérison boo ko amulee mënuloo bëre. Beneen bi, promoteur bi dañ ko ameel combat, il faut moom mu désister, CNG libéré ñëpp, parce que seeni licence mi ngi fii. Kon toog di wax naan lii wala laa, loolu day tardeel nit ñi rek. Ñun li ñu def daan nañu ba pare, léegi dañuy toog xaar. Suñu xaaree ba nga xam ni wan nañu ay bunt yoo xam ne mën na tax ñu bëre, bu boobaa dinañ bëre.
Yéen da ngeen di gestu wala si kanam la ngeen jëm?
Non, man mënuñoo bañ, mënuñoo gestu, ci kanam rek la ñu mën a jëm.
Ci kanam rek.
Waaw, mais xam ne ku suul naar ba tuuti des ci moom doo ko xël sa xëlëf xëlëf suuf mu Gestu actuellement da ngay laal tableau doo ko gestu, mais ku laalul tableau lay gestoo?
Kon Boy Niang doo ko gestu. Kon su ma la déggee, bëggatu leen Lac de Guiers 2, bëggatu leen Tapha Tine.
Non, fi mu ne nii Tapha Tine déjà am na combat. Lac de Guiers moo amul combat. Mais nit ñi waxuñu Lac de Guiers.
Waaye ñun Modou Lo la ñuy wax.
Modou Lo la ñuy wax, mais Modou Lo tamit mën na ko ñëw bëre ak moom tant que lii ma la wax, l'administration est écrite. Bi ngay dem da ngaa mën certificat médical buy wane ne yow mënoo bëre. Booy dellusiwaat da ngay indi guérison. Loolu yëpp nekk promoteur bi tam dafa am programme am boo xamante ni il faut moom mu désister. Sinon ñun benn engagement duñ ko jël tant que loolu leerul. Suñ demee ba officialiser ko nag ci journaux yi wala à travers le CNG wala ñu xam ni lii daal c'est très clair, bu boobaa ñun kuñ ci woo ñu nangu. Mais pour le moment dañuy féete suñu victoire, di xaar, di entraîner, parce que Boy Niang mënul passer 15 jours ci noppalu ko. Su passé 15 jours day reprendre ses entraînements, parce que mais pour le moment mi ngi ci ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ak ñi nga xam ne ay nitam la ñu woon sonn yooyu, ci yooyu la ñu nekk actuellement. Ñu ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu wér, làmb avancé, yaa ngi dégg. Alors lépp loo xamante ni war nañu toog muy composante yi di waxtaan, ñun ñëpp ñu dajaloo di waxtaan pour la réussite de la lutte.
Moom ay Reug Reug sax bokkuñu.
Non, Reug Reug. Reug Reug waruwul benn signe buy wane ni bëgg na bëre Boy Niang.
Yéen bëgg ngeen bëre moom?
Non, non, non.
Yéen bëgg leen bëre moom?
Ah, yow tamit, ñun moom bëggul bëre, ñun ñuy bëgg a bëre moom. Xam nga keroog ñuy wax loo xam ni man il faut ma leeral ko.
Mooy lan?
Reug Reug dafa ñëwoon fii di def prestation.
Wax Sa Thiès.
Xam na ni fii la war a bëree si mook Sa Thiès. Kon débat bi muy indi di ko fi def moom la concerné. Mais am na ñoo xam ni dañoo am ay intention yoo xam ne kenn xamul lan la, ñëw taxaw naan Reug Reug dafa indi benn butéel jox ko Boy Niang. Loolu Reug Reug du ko def, Boy Niang tamit du ko accepté. Moom yëfi boppam moo ko fi indi woon, mu def prestation. Bu dee am na lu mu fi suul, pour boppam la ko suulal, dem ñibbi. Diggante Siteu ak Boy Niang, loolu cofeel la. Maamu Boy Niang mi ngi dëkk ci koñu ñoom Siteu. Alors Siteu ay ñi muy àndal sax dañoo bëgg mu bëreeg Boy Niang, mais moom ci boppam bëggul bëreeg moom. Boy Niang aussi bëggul bëreeg moom. Kon nit ñi nañu xool li war a nekk ñu def ko. Ñàkk bëreeg moom terewul mu def, mu mën a def palmarèsam. Boy Niang tamit ñàkk bëreeg Siteu terewul mu def palmarèsam. Kon ñi war a bëri rek ñooy bëre.
Daal su la déggee, benn doo leen gestu, ñaar Reug Reug doo leen bëre ak moom.
Nga ni?
Ndax bëggul bëre ma ne.
Ah.
Su ma la déggee.
Waaw.
Benn, doo leen gestu seen ginnaaw.
Waaw.
Ñaar, doo leen bëre ak Reug Reug.
Non, ku bëggul bëreeg yow nooy bëreeg moom? Ñun am nañu benn yoon, yoon woowu dañuy xaar. Su fekkee ni c'est possible ñu def, si c'est pas possible ñu xool leneen. Mais pour le moment dama ne dañuy xaar. Waaw, dañuy xaar.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf Iba.
Kontaan naa.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Dernier face à face Balla Gaye Boy Niang kañ lañ ko
Donc woowaguñ ñu.
Waaw.
Xam naa ne Makan ñu ngi koy préparé parce que actuellement Mi ngi ci le 14. Le 14 actuellement, gis nga barki démb la def seen face à face bi muy Sokh ak Marley. Alors xëy na peut-être su génnee ci loolu, avant muy engagé wu ci beneen, dana woote face à face bi, incha Allah, waaw.
3 millions yi ngeen dagg nag, yoon la wala?
Voilà, 3 millions yi yoon la, ndax xam nga lu tax? Nit ki boo xasee signé mooy nangu naa, kon waroo xaar ba ñu dagg ngay doog a wax. Mais nag man danaa wax ni c'est excessif. Bu ñu sañoon noonu ñuy daggee mu bañ a yegg foofu, loolu moom.
Mais 22 heures ngeen sifflé combat bi, sifflé combat bi. Te nekk yàgg na préparation bi.
Waaw, mais damay wax ni Ibba, làmb ju guddee yàqul làmb, parce que làmb mën nañ ko tëgg sax nocturne. Nawetaan yaa ngi nii ñuy tëgg nocturne te amul benn problème. Kon nañu organiser wu, xoolaat nan la ñuy def, ñu toog ensemble waxtaan lan la ñu war a def pour que kenn ku ne di ci gis sa bopp. Mais c'est pas parce que làmb dafa guddee que dafa yàqu. Làmb guddee yàqu ko. Keroog làmb ji li muy guddee guddee, zéro violence moo fi am. Barki dem moo Njaay Tëngéej, deux morts ak 15 policiers blessés. Yaa ngi dégg? Kon loolu làmb du ko def. Demba Diop ku ne gis na ko dégâts yi fa amoon. Su doon làmb kon nëg ni wax na nañ ko tëj, te football la woon, ñaata moo war a fa amoon. Kon nag ñoom nañu xoolaat, xam ni làmb ji dañ ko war a teg ci yoon. Mais ni ñu koy tegee ci yoon mooy ñun ñëpp, composante yëpp toog autour d'une table waxtaan pour que ñu am solution boo xam ni du gaañ mbër, du gaañ CNG, du gaañ amateur, du gaañ promoteur, du gaañ manager. Loolu bés bu ñu ko defee, parce que journée de sax doyul pour ñun. Une semaine la ñu war a def, def ko atelier, ñu toog. Duñ ko organiser organisation boo xam dañ naan la fii nga jëm, fee nga jëm. Déet, dañuy toog comme ni ko président Sarr daan defee. Bu ñu toogee ensemble, kenn ku nekk wax, dañuy jël ay points yi nga xam ne moo am ay problème, points yi nga xam ne dafa am problème yi ñuy discuter, ñu jël point bu nekk ñu teg ko, kenn ku nekk wax sa xalaat ci loolu, ñu xool la ca gën ñu appliqué ko. Loolu laa gis. Te it ñuy bañ di jël ay décisions yoo xam ne en mi saison la. Bu dee fin de saison nga xam ni léegi làmb tëj na, su làmb du ubbi, ñu jël décision yi nga xam ne d'accord nañ ci yëpp, ñu génne ko. Mais en cours de saison di ci jël yenn décisions yi, bu ma sañoon loolu aussi duñ ko def.
Jërëjëf président des managers, jërëjëf le manager de Boy Niang. Waxtaan bi dégg ngeen ko, fay wulaay la. Boy Niang 2 yàlla na Balla Gaye bu gëstu Boy Niang 2 bu bëri Reug Reug, parce que Reug Reug wanewul daal bu bëri ñoom. Yaakaar naa waxtaan bi loolu moo ko maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Iba, ndax.